Asalaamaaleykum gars yi, jaar naa leen, bëgg leen, di leen wax ngeen continuer di abonné si seen YouTube Diaw Américain, borom American Business. Ay ci ngeen continuer di abonné. Ma ñëw si vidéo bi jàll démb, maa Khady la ak Didi seen live bi ñu doon def démb. Essayé naa pour dugg, essayé naa démb pour dugg, mais duñ la jël parce que xam nañ ñi ñuy jël, dañuy xàmme ñi ñuy jël. Mais maa Khady, yow boo ñemee taxaw ne sëñ Babacar Sy moo taxaw ak sëñ Fallou kompolo ba tëj Mamadou Dia ci kaso bi, jàppale Senghor, loolu da ngay fen. Loolu soo ko waxee da ngay duul, da ngay dem gëstu ji histoire Mamadou Dia ak Serigne Sy nan la demee woon. Mamadou Dia bu fi nekkoon doonoon jullit, bu fekkoonte ne jullit la woon, du fi nekk di jéem a xoqatal Serigne Sy jamono jooju. Da ngay dem nga gëstu ji histoire bi. Yéen ngeen ne tarixa yi ay secte lañ. Waaw, ay secte yoon yu jëm ca Yàlla la, ay yoon la, mais lu mu bon bon moo gën yéen yoon yi ngeen bokk, parce que yéen secte yi ngeen bokk ay secte la yoo xamante ne ni ay lobby la yoo xamante ne jëmut ci yoonu Yàlla. Gis nga tarixa mënu leen a muusa ko waane ba mu jóg fii Sénégal. Ñun suñ kilifa diine yi lañ am, te ñun dañ leen di défendre. Foo leen génne def seen live yi, dinañ génn Dakar seen ndey, ñun tamit def suñuy live. Yéen ñun ak yéen la, suñ kilifa yi da ngeen leen bàyyi, wormaal leen wala ngeen baleen. Waaw, yéen mën ngeen ne ñoom mun nañ fi nekk jamono yu metti, tubaab bi di leen xoqatal, ñuy wër nuñ def pour jaamu Yàlla, fexe ba dugal nit ñi ci liggéey ak jaamu Yàlla. Yéen loolu ñoom mag ñee fexe ba taxaw tax ñafe ko fi. Maam Alaaji Maalik bi muy fexe fii pour def wasifa yi ñuy def fajar, ngay dégg naa si bil àq ji. Loolu tubaab bi neexoon na ko, neexu ko woon, munu ci woon dara. Kon loolu nag tey yéen doo leen ko jéem a yàq. Ngeen ne ay kilifa diine yi dañoo waroon a génn ci li Macron wax ak yooyu noonu. Kilifa diine yi mënuñoo dem France di xeex ak Macron. Liñ man mooy mettit lu ko. Li Macron wax ci mettit lu lañ ko toll. Amuñu kenn ku mën a dem attaquer France. Da ngay koy mettitlu, te kilifa diine yi ñu ngi koy mettitlu. Gis ngeen suñ kilifa diine yi, da ngeen leen fi bàyyi, wormaal leen, wala ñun ñooy génn Dakar seen ndey. Te yéen xeex bi ngeen xeex, boo leen amee fulla wala ngeen am fit, da ngeen di dem ba Sénégal ngeen xeexe ko foofu. Mais yéen mënu leen a toog, ñii nekk Espagne, ñii nekk Italie, ñii nekk États-Unis, ngeen di làmp yi jay leen, tubaab yi di leen fay seen xaalis, ngeen di attaqué suñ kilifa diine yi. Yéen xeeb seen bopp sax ngeen def, parce que xeeb sa bopp mënul weesu juddoo Sénégal, yaroo fi, màgge fi, dem ba Europe di xas Sénégal. Bu ñu waxee ngeen naan sénégalais yi yeewu leen, sénégalais yi ñoo gën a yeewu seen baay. May leen ñu jàmm. Yow maa Khady, yow jigéen gu toll ne yow, war ngaa war a rus sax wax loolu. War ngaa war a rus a taxaw naan sëñ Babacar Sy moo xeex Mamadou Dia di jàppale Senghor. Loolu war nga koo rus a taxaw, rus a wax sax. Ak sëñ Babacar Sy li mu daj ci diine, li mu daj ngir diine Taxawu Sénégal, li mu daj ngir daw ñi jéem a jàng alxuraan, mook sëriñ Fall, nga taxaw naan ñoom ñoo comploté Mamadou Dia. Da ngay dem nga gëstu ji histoire boobu ba xam ko doog a wax. Bu leen ñëw Europe yaakaar ne xam ngeen lépp, xamu leen lépp de. May leen ñu suñu jàmm. Diine ji ñun kilifa diine yii lañ am, te mënu leen a wax ba Sénégalais yi bàyyi leen. Loolu laa am ci lu ma leen di wax. Bu ngeen di dof doflu ba wàcc Sénégal, ngeen wax ko fa. Boo leen wàccee Sénégal, wax leen ne kilifa diine yi ñoo tardeel Sénégal. Bu boobaa ngeen xam ne sénégalais yi ñooy génn Dakar seen ndey benn par benn. Yéen ay tàppen ngeen, ay ragal yu bon ngeen, parce que ragal mënut a weesu ñëw ba Europe, nga juddoo Sénégal, yaroo fa, màgg fa, nekk fa ba am 30 ans, ñeme woo wax ba génn ñëw Europe, bëgg a ñëw di fontoo nit ñi fii. Yàgg Europe taxul nga doon européen. Bu leen ñu fontoo.